Tàmbalee ko ci sëñ Moustapha Sakho mi nga xam ne moo jiite mbooloo mi, ak sunu mbokk yi américain yi fi nekk yëpp, tàmbalee ko ci Oustaz Wali ak sunu xarit Alain ak soxnaam Fall ak mboolem ñi nga xam ne yëpp ñoo fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñi nga xam ne tamit ñoo fi teewal yeneen tariixa yi, ni ko waxee léegi sëñ Sow mi nga xam ne moo fi teewal xalif général Tijaan ak mboolem turux yi nga xam ne ñoo fi teew. Di am mbégte bu baax di teew ci bis bi. Ñu ngi ciy sant bala ñuy sori alee, ndax moo ñu fàttali bés bi, te man maa ñëwoon fii jël si ko, ñu def célébration bi ca mairie ba. Loolu dafa wane ne moom li mu nekk lu mu yitteel la, te ku ci yàgg la itam, moom ak soxnaam si nga xam ne ñu ko ñaanal Yàlla mu may ko wér. Kon bii ni mu ko waxee di juróom-ñetteelu yoon bi, la ko jiitu tamit sëñ Mourtada bëggoon na fee ñëw lool, wante xër gum xëroon ci barab bi, doonte ci liñ koy waxe rek, ñoom xooluñu mbooloo mu bari, xooluñu alal, xooluñu daraja, wante dañuy xool pas-pas. Bañ fi njëkkee ñëw, man la ak sëñ Sam Mbaye, yàgg na, mu yabaloon ñu fi, ñu njëkkoon fee ñëw. Ginnaaw bi la am proclamation bi nga xam ne niñ ko waxee, ñu koy am 2003, mu yebal ma, ma ñëw, ñu jël si ko. Boobu ba léegi it ñuy def at bu jot, ñuy sant Yàlla bu baax ci lim nu may ñuy ñëw ànd ko ak yéen di ko màggal. Ñu ngi ci gërëm nag mboolem ñi nga xam ne ñooy fi nekk ci taalibe yi ak jullit yi fi nekk, wante nag ñi nga xam ne tamit ñooy waa réew mi fi nekk, muy américain yi fi nekk yépp, di góor ak jigéen, ak soxna Xadi Dem yi nga xam ne moom itam niñ ko xamee. Ñoom ñëpp suñ ñëwee, ñu ci bari ñu ñëw toog ànd ko ak ñun, di ñaanal Yàlla ci soxnaam moom itam Yàlla yërëm ko. Li tax ñu di ko def nag, lu bari daf cee tënku, ndax xëy na du ñëw rek daje, waaye dafa am lu mu ëmb. Li mu ëmb mooy lu toll ne loolu bu amee ku ñu ko jox mu Cheikh Amadou Bamba, def naa ne nekkul lu hasard wala nekkul loo xam ne dañ ko làmbatu rek. Donte xëy na dëgg-dëgg xam-xam bi nga xam ne xëy na fii war nañ ko fi xam, xëy na du ñàkk lu ci manqué, waaye mel na ne manqué bi ñoom xamuñu ko, ndax jiital nañu jox ko cëram, terale ko loo xam ne lislaam lañ ko terale. Kon dafa mel ne buñ ko xamul ci lépp it, xam nañ ko ci xol, wante xam nañ ko ci tamit ci jëf, xam nañ ko tamit ci wàllu humanité. Loolu moo tax te it xam nañ ne it jullit la. Loolu lépp lu muy firndeel rek mooy dafay wane ne jullit waxtu wu ne, wala diine, diine mooy jullit, diine sax lañ war a wax, ndax jullit mën naa ne jullit laa ba noppi te fekk du yor waxin wala doxin wala comportement diine. Waaye kon dañuy wax ne kon diine li muy firndeel mooy loo xam ne feek nit ki mi ngi ko yanu ci biiram, ci biir xolam, ci biir xelam, ci biir pas-pasam, mën naa wax ne amul frontière te cër, te fépp foo xam ne diine am na cër bu ko fa yóbboo, cër boobu ci moom la, ci loxoom lañ koy teg. Loolu kon dafa mel ne ñii fi nekk te nekkal fi Cheikh Amadou Bamba, xëy ñoom wane nañu loo xam ne ca lañ xool ba xam ne xëy na ñii fa ñu jógee ak ka ñuy xool, mënees na ko jox cër boo xam ne cër bu nit ak ku bëgg a defar nit ak ku jëm fenn dana ko mérito. Kon ñoom itam ñu ngi leen ci sargal bu baax, ndax loolu Ñi fi nekk tax, waaye bu fi kenn nekkul woon wala ñu dox doxin weneen woon, kon xëy na loolu du ma mën a am. Kon ñoom itam ñu ngi leen di sargal, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla gën leen a sax, ñu gën a dëgg, gën a wone melo woo xam ne saa bu nekk dana dëggal loolu. Mooy foo nekk nga dëkk ak ñoom dëkkin wu rafet, foo nekk nga wane fa jikko wu rafet, foo nekk nga wane fa melo woo xam ne ku la gis dana tax mu xam ne la nga nekkal, ka nga ne moom laay jiital, kooku ab royukaay lay war a doon. Wante ne da ngay roy nit wala da ngaa ànd ak nit te ku la gis xeeb la, ku la gis doyadil la, te nga bëgg a réyal kooka, te ki nga koy réyal xamu ko, kooku defe naa ne mun du xalaat, du lu nit mën a xam ne xel mën naa jàppe noonu. Kon nag lii dafa mel ne njukkal li ci yéen la delluwaat. Muy kon ñu jottali leen nuyoo xalif général des mourides, sëñ Sidi Maxtaar Mbàkke, mu leen nuyu, di leen ñaanal, di xam ne xelam mi ngi ci yéen. Ñun nag xëy na la sase ñuy nekk ak yéen. Kon dafa mel ne xolam ak xelam jàpp ne ne xëy na lu ñu doyadi doyadi doyadi, xëy na mën nañ koo wóotu ci yéen. Wante kon loolu li may wax rek ne du luñ mën a jàppe aw pal, wante dañ koy jàppe sas. Sas nag mooy loo xam ne nit ki bu ko defee, bu ca nekkee te matalugu ko, kooku waragut sax jóg ñu di ko xool, waxuma laa nag di jéem a wane wala muy jéem a bàkku. Kon nag sas nag bu ñu ko dee wax, coono lay doon. Coono nag bu ñu koy def, dafa am barab bu ñu koy defee boo xam ne moom lañ ne lii ci nga war a sonn ba mu mel, wala ci nga war a sonn rek. Loole nag bu fekkente ne dafa dëppoo ak mu nekk ci ñoo xam ne ñoo xam seen bopp, la leen ca, la leen ko, la ñu bëgg, te xam fañ koy jaar, te xam fañ koy jaar mooy Sëriñ Tuubaa. Ndax Sëriñ Tuubaa yi tamit day koo xam ne tëbul tëb rek jóg, dafa fekk lu baax ne fi, mu jël boppam sasaat sasu boppam woo xam ne ni mu ko waxee léegi, dafa am lu mu bëgg, te kenn mënta bëgg egg fu kawe te fekk jaaroo ci ay jaar-jaar. Moom nag jaar-jaar ba mu jaar bañ ne bañ di ko wax sax moo njëkk a jafe. Jaar fenn ba am ak sunu borom, am ca ba am ca garaat bu mu la mën a waxe ne la jaaral fii boo bëggee egg fële. Kon booba loola diggante soosu rek ku ko amoon sax yombul, waxuma laa nag egg, waxuma laa nag mu far dolli ci nag dem jaar fañ ko jaarloo. Fexe bañ di la jaarloo ba sa borom di la jaarloo fenn rek moo njëkk a jafe. Nga boole ci nag dem mu jaarloo la foofu nga jaar fa, kon mënees naa wax ne kooku beneen niveau la. Moo tax léeg-léeg nit xir ba ne du nit, loolu lépp mën naa nekk ay xir la, ndax nit bu fekkente ne def na loo xam ne nit mënu ko def, du yomb, kooku bu ka ko ka mu loo ka ko ca lot, bu ko neexee mu ne du nit, ndax boppam lay xool. Du nit jooju mooy du man, te boobu kooku ka koy wax nit lay doon. Moo tax wax yi dafa jafe, dégg yi nit dafa jafe. Loolu muy loo xam ne kon moo ko liggéey, Yàlla it di ko bari le, ku mën a fay tamit nag, ndax xam naa liggéeyal na ko, liggéeyaloo na ko, mu liggéeyal ko ko, waaye moom it fay na ko. Fayam it ku ne xam na ne xamee seen nañ ci Yàlla du jeexal. Ba tax na loolee moo law ba fépp foo ko wone te wone ko fa lam doon, fokk foofa ñu ko xamul sax jox ko cër. Loolu moo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne diine mi ngi fu nekk, donte nit diine woowul sax diine, xam ne bu dee diine woowul sax lislaam di ko jëfe, wante jikko ja bu ko yoree, bu fekkente ne nit ki jikko woon na jikko ja, kon fu mu mën a nekk rek kooku ci diine la nekk. Mu mel ne kon barab yu ci bari buñ ne ñu ay jullit te fekk ñuy jëf jëfin wa, Di ko dox doxin wa. Loola taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax loolu, mel ne kon jikko mooy diine. Mu sëñ bi nag ñëw ci wàll goo xam ne ba feeñ ci loo xam ne doxin woo xam ne doxin lu ñuy tudde tasawuf la. Tasawuf lu bari la, ay baat yi rek bari na lool, firi mi it bari na lool, wante li ci gën a am solo mooy li mu làmboo. Li mu làmboo mooy ñi nga xam ne ginnaaw bu nu sunu borom bindee, bind ay yonent boole ñoo ñoom, ñu nekk ak ñun ba yonent yooyu amatul, Muhammad sallallahu alayhi wasallam mujj ci. Kon baat ba ca topp bu waxee atiiu Allah wa atiiu rasul ulul amri, kon foofu la tasawuf jóge, ndax mooy ñi nga xam ne dañoo laxasaayu taxaw taxawaayu yonent yi, place yi nekkoon ñu di ko def di jottali, donte duñu ay yonent sax, waaye ñuy def jëf joo xam ne moo gën a metti jëfi yonent, ndax booba yonent missionnaire la, ku ñu chargé la, defal la, jox la sa ay ordre mission, defal sa ay lépp, ñu jox la ko ne la demal. Kii nag dafa jógal boppam rek, féetalal boppam, di demal boppam, amul lu mu amul yóbbal, amul dara, moo demal boppam ba àggal boppam, ba mu àggee wëlbatiku dellu si ci nit, bëgg koo bëgg caa taxaw taxawaay bi. Kooku dafa mel ne effort boobu moom moo ko def, kooku dafa mel ne li mu def yonent eggul ci loolu. Ñooñu ci la tasawuf jóge. Mu mel ne kon daanaka bu jafe-jafe bu am ci ba jafe-jafe tàmbalee am ci diine lislaam, mooy ginnaaw yonent yi. Yonent yi bi ci mujj moom yonent sallallahu alayhi wasallam, amoon ñoo xam ne ginnaawam dañoo dajaloo am ko ñu samp ne moo leen di jiite, muy Abubakar moo ci jiitu. Loolu mu jàll, ñu toppe ko noonu, toppe ko noonu ba yëf yi dem ba yaatu, ba law, ba mujj far mel ne lu raaf. Am ñoo xam ne nag ba ñu gisul lu ñu xam lu ñu jóg laxasaayu bopp, mooy nii ma wax, bëgg a jàpp seen bopp, bëgg a teg ulul amr yow yàlla wax te fokk mu am, ñu jóg ñoom pour jël place boobu. Kon place boobu ñoo ko wutal seen bopp. Moo tax bu alquran di wax kunu rabbaniyina bimaa kuntum ta'lamuuna alkitaaba wa bimaa kuntum tadrusuun, loolu rabbani boobu moom la tasawuf génne, mooy ñi nga xam ne dañuy defare, dañoo defaru ba noppi di defare. Loolu nag lu wóor te lu mën a yomb. Moo tax li gën a am solo mooy fu lislaam amee ndam loo xam ne ndam lu sell la, ña nga ci biir, ndax yar boo xam ne dafay ànd ak sellal, yar boo xam ne ka ngay yar danga koy ubbil yoon woo xam ne képp ku ko gis, ku ko miin, ku ko gis danga ko ànd ak moom, te ku ko miin, ku ànd ak moom doo bëgg a tàgg ak moom. Tasawuf buñ ko dee wax, ma ne saa wax ne mooy ak cëriñ, waaye kon dafay daal di baat, moo tax baat bi bari ay firi lool bu dee ci wàllu arab, ndax loolu ba mu xasee am ku ne damaa volontaire sa bopp rek, nga xam ne nommé wuñ la nga nekk yonent, nga xam ne dañ koo da ngaa nekk dañ la da ngaa dafa nekk officiel, nga xam ne sa borom la yonent yónni. Ki nga xam ne moo jógal boppam moom ne moom moo ko mooy lijjantil boppam ba taxaw taxawaay boobu, kooku ka muy defar, kam defar wala ka ne moom ca moom laa ca jóge, kooku it day daal di bëgg amu melo. Melo wu mu war a am nag mooy melo woo xam ne ku ko gis xam ne ci kooku la jóge. Loolu nag dana di indi day ginnaaw du loo xam ne day loo xam ne dañ laa fal officiellement, nga xam ne sa borom la ne ab yonent nga, defuloo ko, yaa jógal sa bopp. Bu ko defee nag nga xam ne kenn ku ne rek bu la nekk nga ne jógal naa sama bopp pour nekk mutasawwif, jóg ca loola. Moo xam doxin nu ngay doxe, Wala mu di nga di ko waxee bu fekkente ne am nañu aw melo wuñ doon doxe, ndax loolu la woon. Ndax bu njëkk am na ci baat bi loo xam ne la mu doon firi mooy nit koo xam ne daanaka ca colam ak doye dem ak na muy doye dem ak boppam ci lañ ko tàmbalee xam. Kon mu mel ne kon am na ci loo xam ne ña koy niru nirulu kon ca melow lañ koy niru niruloo. Ginnaaw nag du loo xam ne buñ ne nit moom la wala ab sëriñ la, deesul mën a wax lu dul ñëpp sëriñ la rek, ndax du loo xam ne Yàlla moo ko wone. Lu nit ki di lijjantil boppam la, kon kum neex nga ne lijjanti naa ko. Kon nag boo ko lijjanti, bu fekkente ne nee nga lijjanti naa ko, nan ngay war a def ba ñu xam ko? Loolee tax nag moo tax ñuy wax ne lu yombul la, loo xam ne bi mu yaatoo ba yaatu it dafa daal di tàmbalee am rax. Tàmbalee am rax mooy loo xam ne koo ne maa ngi nii sama borom laa nekkal, mu ne la may dama bëgg topp la ndax ma xam fu ma ci jëm. Bu boobaa képp ku def noona day daal di jàpp ne moom ka ca topp bu ko neexee moom itam bu génnee ne may jànge naa fale wala defe naa ne may ci loolu laa bokk. Loolu kon day daal di mën a dem a dem ba am rax nga xam ne ki koy topp moom xoolatul ci moom lu dul jëmm Yàlla ji rek. Loolu nag moo tax mu toll jamono yoo xam ne jafe na lool, ba ci suñ jamono yi sax ci la gën a jafe far. Ndax bu fekkente ne nee nga tasawuf mooy ak cëriñ, te kon ak kooku mooy nit koo xam ne boroom xam-xam lay doon, la war a doon, ku am diine lay doon, ku nangoo jaamu Yàlla lay doon, kuy defare lay doon. Loolu bu fekkente ne moom la war a doon, waaye mel na ne la ca biir la mu làmboo dafa mel ne la ca kaw rek mooy gën di feeñ. Nga xam ne ku ne sëriñ la rek, pour yow sëriñ la. Ki bëgg lu baax bëgg a wuti moom xoolatul la ca biir, jéemu koo xool. Loolu moo tax bi ñu baax ñooñu gisatul leen, léeg-léeg mu daal di bëgg indi ay jafe-jafe. Foofu nag lañ toll ci jamono. Jamono boobu ñu toll nag moo tax teewul ña bëggoon lu baax moom saa fuñ ko dégg rek, fuñ dégg ku baax ak lu baax rek topp ca loola. Ña jóge ci ña nga xam ne tamit ñooña loola moo leen yitteeloo nit, ñooñu itam melo wa ak lépp daje na ci ñoom, ñooñu itam lu jóge ci ñoom dañ leen daal di xoole ci loola. Bu boobaa jafe-jafe daal di tàmbalee amati. Kon dafa mel ne li am solo mooy li nit ki di bëgg mu xool la ci yanu maanaam te tege ci fa mu war a tege, wala mu tege ci ña nga xam ne ñoo tax foofu la loolu jóge. Bu fekkee nee nga kii ab sëriñ la, nga ne yow nga tudde sa bopp taalibe ci ni ko nuñ koy waxee noonu, nga xam ne sëriñ ak taalibe lañ koy waxee, wala ñu wax ki nga xam ne mooy cheikh bi nga xam ne mooy cheikh al murabbi ak ki nga xam ne mooy muridam. Loolu diggante boobu kon li ci am solo mooy ki ko ki yow mi nga xam ne yaa cay roy, fokk nga xool na kooko doon na muy demee nga topp ca di ko roy. Loolu mooy tax nga mën a ànd ak moom, ndax booy ànd ak nit bëgg fu mu jëm nga jëm, bëgg ànd ak moom dem, da ngay topp ci tànkam, fu mu dem nga jaar, fu mu jaar nga jaar, boo ko mën a topp it topp ca. Kon nag léeg-léeg bu ñu demee ba loolu léeg-léeg mu xaw a jàdd, nga gis ci niñ ko mën a waxee ku la ne Cheikh Amadou Bamba laa yaakaar, nga xam ne li mu daj ci diine 33 at yoo xam ne ci coono la, 8 at ak yu manqué tuuti yu mu nekk Gabon, nga xam ne moo ci gën a metti surtout 5 at ya. Li ci des lépp mu nekk ay Mauritanie ak 15 at yi ñu ko def résidence surveillée ci Njaareem, nga xam ne loolu lépp moomu ko woon boppam, benn barab la toog génnul. Loolu lépp ka ko daj ci diine lépp di ko ci lislaam, Yàlla may ko ci loola. Kon képp ko ànd ak moom war ngaa mën a wone loo xam ne ku la gis ne kii la war a mën a àndal. Loolu nag fokk jafe-jafe di am, ndax loolu nag jëkk diine moom la amoon ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee, yonent bu mas a dem balaa beneen a ñëw diggante soosu dana am jafe-jafe. Ñenn ñi dañuy ñëw ne yow lañ fa, yow ñoom moom la ñu remplacer, wala moom la ñuy doxal, moom la ñuy jottali, moom nekkatu fi waaye ñoom la moom lañ nekkal. Seet na leen ci neex. Loolu moo am ci livre téere yépp.
Na ci Tawraat yi, am na ci injil yi, am na ci injil, am na ci Tawraat, am na ci ñi nga xam téere yépp bu ci nekk diggante bañ ko wàccee ci kañ ko wàccee ak diggante sa ca des, jafe-jafe am na foofu, ndax ñeneen moom lañ toogal am na luñ ca rax, ña ca des it ne ñoom lii amatul, jeex na pour ñoom, jeex na. Waaye ñoo na jeex na, jeex na, toppatuñ ci ñooñu sax, amuñu jafe-jafe ndax ñoom dem nañ fañ bëgg a dem ba noppi. Waaye ki am jafe-jafe kay mooy ki ne moom laa toogal ba noppi te jaarul fa mu war a jaar, wala deful la mu deful fañ ko jaaral, xoolul la kooku doon def. Loolee nag fii ñu toll bu amee mu gën a am jafe-jafe mooy fii ñu toll, muy ni ma ko waxee léegi, Sëñ Tuubaa nitu jàmm la woon. Nitu jàmm la woon mooy koo xam ne xam na ne lépp lu nit di def bu ci jàmm àndul, ni ko ñu wàlli waxe léegi bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne jihaadul akbar, jihaadul asghar lañu jéeg lañu nekk, jihaadul akbar moo des. Boobu nag moo am solo te Sëñ Tuubaa waxe ko moom ne ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa, nga xam ne moom noonu la ko déggee, noonu la déggee loola, ndax xëy na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ne jihaadu nafs rek la, xëy na firima wala lam làmboo lépp, waaye Sëñ Tuubaa ni mu ko firee moom mooy xam-xam ak ragal Yàlla, nga xam ne mooy biir ak biti. Kon li ci des mooy ñi nga xam ne kon dañoo wane loola ba noppi te nekkuñu ca loola, mooy ñi ñu daal di wax ñi nga xam ne ba léegi ñi ngi am. Ndax bu fekkente ne nee nga Cheikh Amadou Bamba mooy sama royukaay, nga jàng histoire am wala nga sax ne soreegul sori boo xam ne sax dara mën na la cee réer, ndax koo xam ne doomu mbërki dem rek la fi jóge te jëm seen jëmm rek doy na royukaay. Xool leen kese, boo toogee ñoom kese rek da nga yëg ci sa bopp loo xam ne bu fekkente ne ku baax la, boo dul ku baax sax da nga yëg ci sa bopp loo xam ne da nga xam ne lii am na dara la. Kooku nag bu fekkente ne kon amul dara lu lënt ci woo googu wàll, yow mi nga xam ne yaa koy roy nag, boo demee ba kooku nga bëgg a wëlbatiku nag jàdd, jël ko teg ci sa kanam, lépp loo xam ne da ko daan def nga def safaan ba, te lam daan def mooy lu baax lu Yàlla digle ak lu Yàlla digle lay def ak yonentam sallallahu alayhi wasallam lu mu leeral, nga xam ne ci Alxuraan ak sunna ci la tënku woon. Yow nga jóg ne ca kooku nga nekk ba noppi wëlbati ko fu kooku jaaroon nga jaar ca fa ca des. Loolu kon dafay daal di nekk jafe te kenn du ca mën dara, ndax da nga ne da ngay daal di wane ne maa ngi ak moom. Loolu mooy li ñu gis. Loolu nag kon dañuy wax ne ci jafe-jafe diine la moo su fee jóg. Loolu moo gis ngeen gisee l'évangile yi wala Tawraat, nga xam ne mooy Premier Testament wala deuxième wala yu demee noonu, ak anagile yi nga xam ne ëpp nañu 100 ci niñ ko firee, xëy na ñeent yi moo ci dox, moo lañ ci reconnaître. Wante loolu lépp li ko def mooy kenn ku ci nekk na nga daan jiite ak na nga daan dégge ak na nga daan xalaate. Kon diine moom mos Alxuraan ji sax xëy na Yàlla moo wax na inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu lahafizun, moo ko musal, waaye mënoon naa gën a garaawle sax, ndax loo xam ne ay nit ko ba fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jógee, ay nit ko mokkaloon waaye dajale wuñ ko woon sax bind ko, ay nit yi ko mokkaloon ñu rey ci ñu bari, nga xam ne ci ay mokkal rek la jaar ñu soog di ko dajale. Kooku lu mu ne mënoon na caa nekk. Moo tax ñi nga xam ne jànguñu, jàng nañu wàllu adab, wàllu loxa, wàllu di ay arab, ndax Alxuraan ci arab rek la, du aw askan, wante langue la. Moo tax ngeen di gis nit koo xam ne du jullit man ko lool, gën koo man sax ñi nga xam ne ñooy jullit, jàng Alxuraan it dégg ko lool ndax langue bi la. Kon lu nekk mënoon na cee am. Moo tax léeg-léeg nga gis ci loo xam ne nit man ci dugal loo xam ne wala mu laaj ko wala mu dégge ko déggin woo xam ne doo ca mën a teg dara, da ngay xam ne xëy na réer lay doon, waaye doo ca mën a teg lu bari. Loolu lépp li muy wane rek mooy kon diine naka jekk fokk mu am jafe-jafe. Jafe-jafe boobu nag moom la tamit tasawuf di gën a am. Tasawuf nag gën cee mettali, ndax lim ci gën a mettali loo xam ne da ngay roy nit ki ci kaw moo ci ëpp, mu wax mu soxlaa teg ci la ci biir. Kon nag kay wane ca kaw rek bu la nee ca loola laa nekk doo ca mën dara, moo tax mu am jafe-jafe.
Sëñ Tuubaa mii nag moom itam kenn gënu ko cee bëgg amee jafe-jafe. Jafe-jafe yi nag moo tax ñu di ko bàyyi xel lu baax, ndax foo déggee ku ne leen moom laa topp wala kookam laa topp, ba noppi wëlbatiku lépp lu Yàlla digle mu sori ko, lu mu tere mu ne ca, loolu dafa ba noppi na ci biir, kooku dafa mat a bàyyi xel, mat a bàyyi xel ba noppi nag di ca wax, di ko leeral, ndax yu ci bari yëpp di ko bàyyi loraange la. Loraange yi xëy na yow mi xam ne ca biir du la lor, ndax yow xam nga, waaye ki xamagul wala muy dégg kooka moo mat di leeral, di ko wax ne ko lii ak lii la, loo xam ne ko diine lii du problème mu Sëñ Tuubaa rek, problème mu ñëpp. Ku mas a woote yëfi pas-pas lu ne ci biir nit rek am nga ku ca génn loo xam ne bokku ci. Loolee nag moo tax ñu bëgg ñu xam ne kon melo bii ngeen melo xëy na mi ngi gudd, wante mën nañ koo gàttal foofu. Waaye liñ bëgg a wax rek mooy bés yi bés yu am solo la yoo xam ne yéen ñi nga xam ne yéen a fi dëkk ngeen jàpp ne mission la ci yéen. Du rek ñu ñëw fi bàyyi ay fu sori ñëw toog, déedéet, du loolu, waaye war naa am lu mu firi lu bari, war naa am lu mu jariñ, war naa amit ñi ko defit ñu delloo leen njukkalu, won leen loo xam ne danañ xam ne lii du loo xam ne pour ñun la rek, waaye pour nit la. Loolu nag yéen ñi ko xam ne yéen fi nekk ngeen gën ko jàpp bu baax, gën a bokk, gën a nekk benn, gën a ànd, gën a fexe ba wane melo woo xam ne tamit ku leen gis xam ne mérité woon lii. Ñi nga xam ne nag ñooy waa réew mi ñu ngi leen di gërëm ñoom itam. Xëy na jokkaloo gi nga xam ne moo war a am dëgg-dëgg ba ngeen gën a xam, ñu ngi ci gërëm bu baax ale ci taxawaayam. Ay at a ngi nii mu di ci dox, di ci wax, di ko jëme ci bitim réew. Loolu it ñu gën koo jàppale, ñu gën ko cee jàppale, parce que ndax loolu ñëpp sax la war, ndax ku nekk sa bopp ngay defal, waaye pas-pas bi mu ci am ak ni mu ci doxale ak soxnaam si, loolu dafay loo xam ne war nañ koo xam bu baax. Ci loolu sax danañ ci profité pour wax ne ñun tam ngir gën a yaatal yooyu ci xeetu liñ yoon wi ñuy jaar ñun mooy yoon wi nga xam ne xam ngeen ko, jàng loo xam ne mooy diine lislaam, Sëñ Tuubaa def ci lu ne, Sëñ Murtada ñëw sos loo xam ne tamit moom itam def ci lam ci war a def lépp. Waaye day mbir moo xam ne du jeex, te waxtu ne dafay war a gën a yaatu, gën a seet na nga xam ne moo gën a yaatal. Moo tax ñu gis ne kon wàllu googu war nañ ko gën a yaatal ci fii bu baax. Moo tax li nga xam ne mooy Al Azhar bi ñuy jànge, xam ne ay xale ci nekk, yaatal nañ ko léegi ba gën koo yeesal bu baax ci wàllu système yu bare yoo xam ne dana tax ñu gën a jaxasoo ñu bare, ndax dañoo dindi baatu langue foofu. Maanaam baatu langue suñu waxee loolu mooy langue yëpp lañ bëgg a yemale. Diine nag la ñuy jàng, diine yi ñu ko waxee mooy lislaam. Dañuy wax ne ñun dañoo toujours dañuy xàjjale diine ak culture, mooy làkk bi ak jëmmi diine ji. Làkk bi bu ñu ko dee ñun lu ñu dugal ci arab mooy alxuraan ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne ci lañ wax. Bu fekkoon ne ku xamul lool rek doo doon jullit, kon dana xat lool, ndax dañuy toxal ay làkk di ko jëme ci leneen. Loolu moo yaatal diine. Wante nag bu nu Yàlla may ñu am làmmiñ woo xam ne may na nu mën koo tudd nañ ko bëgg a tuddee, leneen bu leneen lu nekk yi tamit ñu mën koo tuddee na ko ñooñu di tuddee. Kon loolu moo tax ñu bëgg gën a yaatal ba gën a mën a tasaare loolu. Moo tax fi mu ne njàng mu kawe mi ñu ngi ci, ñu ngi defar université. Université boobu itam dañ cee def système boo xam, dañ ko def système boo xam ne daanaka mën naa wax ne àdduna bépp mën na cee dox, te bàyyi nañ xel bu baax ñi nga xam ne ñoo ci nekk ci biti. La ca desit mooy wàllu histoire it, ñi ngi gëstu, ñi ngi tàmbali liggéey yoo xam ne muy fexe ba taxawal nañ ko sax ba def ci lu bari, ay alal yu bari ci wàllu di fi jëlee ay nit fii, ñi nga xam ne soxla nañ wàllu culture kese ak ñi nga xam ne itam soxla nañ wàllu diine.
Ndax lu ci bari ñàkk xam la, te ko xam liggéeyu Sëñ Tuubaa ci àdduna, nga xam ne ñu bari ci ñii ñoo ko gëstul seen bopp, waaye des na lu baree bare ci suñu wàllu ñun ñu mën leen koo xamal, gën leen ko jot, te loo xam ne da ngay jël rek nit tegal ko ko, doo ko sax expliquer, di jàngale te yow doo expliquer sax, kooku ñu moom jàngale mu yomb la. Ñiy jàngale xam nañ ne bu la Yàlla dimbalee ba nga am ay dongo yoo xam ay nga am système boo xam ne boo nee sa ki ngay jàngal mi ngi nii rek mu xamal ko bopp te doo expliquer, te loolu mooy Sëñ Tuubaa. Loolu foo ko Yàlla defal war nga occasion boobu war nga ko jël bu baax. Sëñ Tuubaa yomb naa jàngale lool, te lépp mi ngi dellu ci Yàlla ak yonentam. Kon nag nañ fexe ba gën a yaatal loolu, fexe ba barab yi nga xam ne ñun ñi ngi ci, am nañu lu ñu ubbi yoo xam ne bëgg nañu gëstu, ñi ngi tàmbali, ñi ngi former ay xale yoo xam ne langue yu bari wala langue yi gën a am solo danañ ko wax, ñu ngi leen koy jàngal, nga xam ne tuddeetuñ suñu bopp, moo xam arabisant la wala francisant wala ñoo xam anglais, lu ñu mën di doon. Ñun daal li amal solo mooy équilibré wu ba bu ñu amul développement ci wàllu matériel tamit, sunu xel moom ak sunu làmmiñ moom ñu am ci liberté boobu, lu ñu bëgg a wax, lu ñu bëgg a xam xam ko. Loolu mooy tax, ndax it nit ki pour nga jaxasoog moom ci wàllu bu mu mën di doon, fokk nga mën a waxanteeg moom waxante gu rafet. Loolu fokk ñu ngi ci bu baax. Université bi ñu ngi ci liggéey bi, mi ngi sori bu baax. Dañu ne woon dañuy ubbi sax benn département bi ci 2011 bi, waaye ñu ne ma ne nag naa bàyyi rek, nañ ko teeru, bàyyi di ca def la ñu man ba muy àgg lépp ñu mën ko woote, woote boo xam ne àddina bépp danañ ko teew. Moo tax sax ñu changé tur yi def ko université Cheikh Ahmadou Bamba, ndax Azhar, xam ngeen ne Azhar la institut bi tuddoon, mooy njàng mu ndaw mi ba ci njàng secondaire bi. Bi may tuddee nag université bi, ma ne nag moom université bi nañ ko tuddee Cheikh Ahmadou Bamba, ndax pour ñun moo gën a valable Azhar. Azhar ma nga Égypte, daara ju yàgg la, xëy na léegi daara moderne la yoo xam ne am na lu ëpp 1000 at, wante nag buñ demee ba am université nag tudde ko Cheikh Ahmadou Bamba, pour ñun moo gën, ndax système bi ñu am Azhar sax amu ko. Kon loolu dafa nekk loo xam ne ñun noonu lañ ko la ca desit mooy samp ay agence yoo xam ne tàmbali nañ ko, yoo xam ne Gabon jumaa ja àgg na, agence bi ñi ngi koy tàmbali na bu baax, am nañu ay compagnie yoo xam ne bu baax tàmbali nañu liggéey ak ñoom ngir bëgg fépp fu nit mën a jógee ni ñi ngi organise, ñi ngi tamit ñi ngi former ay xale yoo xam ne ay guide lañu yoo xam ne danañ jàng xam histoire, yëmul sax ci mouridisme rek, waaye dañoo bëgg kër kilifa diine yépp ñu fexe ba xam histoire yi leen doon boole, relation yi amoon seen diggante. Képp ku ñëw foofu bëgg a dem, ñan fa fekk dana la ca wax lu bari, mën na wax la la doon diggante yi ba nga xam ne diggante yooyu mosul am jafe-jafe. Loola ñu ngi ci bu baax, taxawoon nañ agence bi, def nañ ci capital yëpp, dépensé nañ ci en lépp, def nañ ko ci lu bari la. Agence yooyu tamit mi ak tàmbali na, compagnie yooyu tamit wax nañoo ñoom ba jubóog ñoom ci, xam naa dinañ gën a yaatal ci loolu beneen bi. Pour wax rek ne mbir mi jaxasoo gi nga xam ne yéen a ko ubbi, fokk ñu gën koo yaatal ba ku ne mën cee am sa wàll, te wàll gën a mën a am solo mooy wàllu culture, wàllu xam-xam. Xam-xam moo mën a jaxase ay nit, moo mën a defarit li fi nit, li fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon, muy li fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon, muy sunna ak alxuraan. Loola ñu mën ko rafetal, ndax suñ ko deful jaxasekat yi bari nañu lool. Xëy na carrière rek loo xam ne kenn xamul la. Li ci gën a grave mooy ay zanadiq li ñu koy tuddee, ñi nga xam ne dañoo nëbboo tasawuf ak cëriñ. Xëy xëy fexe ba ay nit topp la, wala yaa xam noo ko doxalee, nga di leen wane ci kaw ne man lañ topp, ba noppi nag am leneen loo làmboo ci suuf di won ñooña ne ñii man lañ topp, ba noppi jël Sëñ Tuubaa teg ci seen kanam. Loolu moom dafa war a jeex, te la koy jeexal mooy nit ñi xam, ndax loolu Sëñ Tuubaa bàyyi woon na ko xel lool. Nee na woon danañ toll jamono boo xam ne dana am ñu mbooloo topp, ñu ànd ak mbooloo mooy daw wuti sawara, te buñ taxawul danañ àgg, te moo ne man la ñuy tuddoo. Kon sëñ bi bàyyi woon na xel loolu. Kon jël sa mbooloo ànd ak ñoom di falax falax, lu ne nga wax, lu ne nga def, fu Njaaxum nekk nga nekk fa di def lu bon, di ko wax, di nëbboo, di jël Sëñ Tuubaa di ko waxe, wala kook Sëñ Tuubaa di ko ñaawale nit, di ko ñaawale lislaam, di ko ñaawale deram. Loola nga di ko def, ku ne xam ne ne kooku sawara rek la jëm. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko waxaloon boppam. Kon bu leen kenn mën a nax ci ay caaxaan. Xale yi, na ngeen góorgóorlu, ngeen góorgóorlu seet lu baax, ngeen necc lu baax yomb naa xam. Ay caaxaan it yomb naa xam. Ku ne xam na ne jenn falax falax ak wutum alal, ndax wutum alal moo xam ne sonal nit ci alal ci turu àndal ak man ngir ñu dem ci Sëñ Tuubaa, laaj alalam ba noppi def ko ci yeneen. Doo ko def sax ca la neex la taxoon Sëñ Tuubaa jóg wala ñoom Sëñ Tuubaa, yooyu yëfi caaxaan yëpp dafa war a jeex, te loolu lépp mi ngi fi. Kon dafa mel ne kon di seet lu koy jot na sëkk, waaye loolu lépp nag nañu fexe ba yar xale yi, jàngal leen diine, jàngal leen ne li nga xam ne moo taxoon nitu neen ñooñu jóg. Loolu daal daanaka moo gënoon a am solo. Ñu kon di leen soññ rek, di ñaan Yàlla mu defal leen jàmm, ngeen gën a góorgóorlu, nga xam ne ñun li ñuy indi fii mooy loolu. Ngeen gën ko jàpp nag, gën di ci bàyyi xel bu baax. Ñu ngi gërëm góor ñi, di gërëm jigéen ñi, di gërëm sunu mbokk yi américain yi ni ñu ko waxee. Ñu gën a jaxasoo ak ñoom bu baax, te xam ne liggéey bi suñ ñun, ginnaaw noo ngi ci biir, nañ leen won, xamal leen. Te ni ma ko waxee rek, xam wane loo xam ne koo ko won du jar nga di ko expliquer, loolu yomb na, loolu wane rek yomb na. Waaye yow mi koy wane nag, na nga fexe yéen ba bañ mën laa gis. Loolu kon ñu ngi gërëm ñëpp, di gërëm Moustapha, di leen gërëm ak yéen ñi nga xam ne yéen ñëpp yéen a nekk ci barab bi, di leen ñaanal Yàlla mu defal leen jàmm. Di ñaanal it réew mi, ndax tamit fii Amérique du réew mu ndaw, du réew mu gën a développé, moo gën a développé ci réew yëpp, ci wàllu ku ne nag. Kon ñoom itam bu ñu dee bàyyi ñu di fi def suñu yëfi diine te mosuñu ci am benn jafe-jafe, xam nañ ne diine kon li ma ci waxoon rek la, amul frontière. Bu fekkee ki ko yor, ki ko yanu di ko yóbbu, xam na ku ko ne jàkk, xam ne lim yanu lu sell la, kenn fu ne mën na faa jaar. Kon ñoom ñu nangu loolu tamit, ñu ngi leen di gërëm bu baax, te mosuñu am benn jafe-jafe. Lépp lu ñu ci def ñu ngi koy def, waaye xam nañ ne ñun li ñu tax a jóg mooy lu baax ak luy defar nit. Loolu yéen bala te waxuñu leen ko, dañ koo gisal seen bopp. Kon loolu tamit cër bu rëy la boo xam ne ñu ngi ñaan Yàlla ñu mérite ko. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.